Maïmouna Ndour Faye ak ñi mu àndal wala boog patron de presse daje nañu doon daal jàkkaarloog Sénégalais ngir wax ak ñoom. Nee nañu nag daal weddi nañu li ministre bi wax ak joxe ko ci ay chiffres ci diggante impôt ak li nga xam ne mooy aide de la presse. Ñu déglu ci as lëf ci li Maïmouna Ndour wax, ñu dellusiwaat.
Lu ñuy def, da ngay bind lettre, yo ñoom dañ lay adressé lettre, yow nga tontu ci lettre bi, yow publier woo lettre bi, ñoom ñu jël lettre bi dugal ko ci réseaux sociaux yi ne dañ lay vilipender. Ce n'est pas digne. État élégance la, république ay us et coutume la yoo xam ne ñi ko yor dañ ci war a tënku, wala boog ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu xamuñu li nga xam ne moom mooy seen cër. Seeni kilifa war nañu waxtaan ak ñoom. Dañu bëgg a présenter comme des bandits, comme des hors la loi, ce que nous ne sommes pas. Nous sommes des citoyens dignes qui aimons notre pays. Ministre de la communication nag mooy suñu tutelle, am nañu beaucoup de respect pour lui, mais manipulation yii muy def, bu ko continuer def, ñun dinañu dem ba opérer un droit de retrait en ce qui le concerne, parce que mënuñu am un interlocuteur boo xam ne ñun dañu koy jox cëram, bu buggee wax ñu tijjil ko suñuy antenne te duñu manipuler ses propos. Ñun bu ñu waxtaanee ak moom ci sutura, moom mu génn di ñu diaboliser, jël suñu ay données personnelles di ko publier.
Mi ngi noonu, données personnelles Maïmouna Ndour Faye ak ñi mu àndal ñoo ngi koy ñaawlu ñu koy publier. Assane, loolu kenn waru koo def. Def na gis naa nga ko doon ñaawlu ci mbir Ousmane Sonko bi ñu donné kii ay données personnelles am. Bi yoon nag li ñu génne liste bi métti na leen loolu. Dégg naa ci Buuba mu ni sutura dafa baax, nguur dafa war a am sutura. Nee nañ itamit bu ñu leen manipuler seen ay wax, buñ ko arrêté wul nag ñoom dañuy génnaa def faar nañ def faire face ak ñoom ñi nga xam ne ñooy ministre bi falsifié affaire yi.
Maanaam ñoom liste bi ñu génne nii moom la wax ne waruñu ko woon a génne.
Neexu leen, nee na du sutura.
Waaw, xam nga man damaa diglu tey ci xibaar yi. Ñu ne ministre bii nga xamante ni mooy Sall.
Aliou Sall.
Aliou Sall. Li mu wax ci aide de la presse bi, maanaam ministre président Macky Sall. Léegi kon ministre bee di Aliou Sall, fan la jëlee li nga xam ne moom la publier, fan la ko jëlee?
Ok.
Loolu ndax yëfi boppam la wala yëfi gouvernement bi la? Keet nga wax ni bu Bokar Thiam mu ni loolu amul, moom na génne li am.
Waaw, war na yem ci weddi.
Waaw, dafa war a génne li am moom it wane ko ndax am na sa axe, wala moom it mu génne texte daal ni ñii lii lañ jot, ñii lii lañ jot, lii lañ jot. Loolu moom wax dëgg Yàlla mooy li nga xam ne moo leen mën a àtte. Lii nag patron de presse yi wax du données personnelles, lii données askan wi la. Waaw, données askan wi du données personnelles. Données askan wi nag bu mu génnee si askan wi wàññiwul dara. Léegi kay ñoom fañ waroon a ngoy mooy dañuy war a daw dem sa Bokar Thiam ni ko jërëjëf si dimbali gi ñu dimbali. Léegi kon nañ yóbbu kii si yoon ndax nii lii la ñuy tuumaal te loolu amul. Te ministre Sall na wax ak Bokar mii bu fekkee jar na ko sax, Bokar bu fekkee mënut a génne li am ñu yóbbu ko si yoon moom it.
Ah Assane, tey ñi nga war a yóbbu ci yoon bari na de.
Déedéet, baax na. Bokar Thiam moom ginnaaw nee nañ moo fi nekkoon.
Waaw.
Di joxe aide, di def nangam, di def nangam, ñu génne somme bu toll noonu, ñu ne ko bii kat gis nañ ne jóge na fi dem na si ñii, mu ne tollut noonu.
Muy du dëgg, waaw.
Ginnaaw tollut noonu kay la sa des na ko génne.
Waaw.
Na génne xaalis ba.
Waaw, bu toll nii
moom moom dama si maandu sax. Bañ woo ma di ma audit, waaye lii mu def nii day dugal boppam ndax journaliste yi dañ si jafndu de. Dañ si jafndu naan waaw kay alhamdulilah gis nga ko nee na ñii tuumaal nañu.
Ah kon mën nañ koo sacrifier.
Waaw, nee na li ñu tuumaal te dara du si dëgg. Am en tant que ministre buy toog di wax ndekete li mu wax amul. Léegi na nga gëm ministre ba génn ndax ministre ba bañ folli la muy wax moo leen gën a arrangé ndax somme bi mu leen defal bëriwul. Kon nañ dem mooy ca loola politique politicien ko diaboliser si.
Ñan?
Taawi ko def si internet bi.
Ñoom patron de presse.
Waaw, nañ daw am na fu ñu jafndu. Occasion penalty yi am na yoo xamante ni dernière minute yi penalty yooyu kenn du ko raté. Nañu daw jël lii nga xamante mooy Moussa Bocar Thiam wax ñu tiitare ko seen kii yi.
Journal yi.
Journal yi def ko fépp ndax loola la mu wax bëriwul. Ñu ngoy ca loola nag xam ne lii la lee nag bu génnaatee dañ ñoo bëgg a jaay doole waaye ki nga xam ne moom lañ ko seqal nee na lii la.
Bu ko defee état bi ñëw ne ko Moussa kon ana la ci des.
Waaw, bu ko defee mu audit la, audit duñ la nga naan ministre bi li mu wax du dëgg.
Ki la rempli.
Waaw, mais données personnelles, Assane, dafa am solo.
Non, lii du données personnelles, diw jot na nangam.
Waaw.
Ñoom it li ma jaaxal, Moussa Bocar, ñii génn néewuñu jotuñu loolu, dañ ni suñuy données personnelles yi. Kon Moussa moom ba
Maanaam ñii weddi wuñ.
Weddi wuñ ni jot nañ.
Waaw.
Mais dañ ni données personnelles la.
Waaw. Buuba nee na état dafa war a am sutura.
Waaw, ñoom dañoo war a wax ni lii ministre bi wax de jotuñu lu toll noonu. Moussa bu génnee waxaat mu mën a confirmer, mais ñii weddi wuñ lii ñoom lañ jot de. Kon Moussa na xool li mu doon joxe bu baax.
D'accord.
Joxe hélas.
Jërëjëf Ndiogu.
Waaw.
Am na ñu naan 50-50.
Bii kay Moussa de amul si 50 yi, Moussa kaso la jëm bu fekkee indi ko.
Kaso.
Bokar, ah, nee na xaalis bu ñuy jotuñu lu toll noonu, kon ana xaalis bi?
Ah, ne li ma jaaxal moom, Walfadjri ay site, ay rajo ëppale ko. Maanaam Walf am rajo, site internet, YouTube, rajo, télé, ay rajo, benn rajo ëppale ko.
Benn rajo ëppale ko kanam.
Am maanaam benn rajo man mooy ëppale ab groupe.
Waaw.
Ku yor benn rajo ëppale groupe, loolu moo doy waar. Même suñu jigéen bi Maymuna, télé la yor, yorul rajo, waaye moo ëppale kii.
May mun a kat, est-ce que duñ xool si fere yi? May mun a daa bari fere.
Alaaji, noo déggee élément bi nga xam ni Maymuna daal wax na ci ay wax, jigéen la jag yoo xam ni dafa mel ni ku wéet ci xare bi nag wala ku wéet ci xeex bi. Xanaa am xaw ma ana góor ñi, loolu warees na koo laaj, ndax daal mi ngi xuus rek di dem. Moom Maymuna wax na nag ay wax ba weddi ministre bi Moussa Bocar Thiam it. Assane wax na ko mu ko fàttoon a sàppate, waaye Moussa ñëw na moom it daal weddi ñii li nga xam ne mooy chiffre yi ñu teg.
Kam may mën a de wax dëgg fa Yàlla, man su ma doon moom dinaa arrière ci kii bi, parce que xeex bi ñii mu koy xeexal, boo seetee sax seen rencontre bi mujj, gis nga ni ñu bari joxuñu fayda xeex bi, te jàpp naa ni ñoo ko ëpp jafe-jafe ci yëf yi.
Ñii.
Waaw, parce que moom buñ doon calculer lim ci amee, Amee wu ci lu bari.
Waaw, bari. Déedéet.
Ña ca amee lu bari doo leen gis ci xeex ba, duñ ñëw, kii wuñu. Je pense que ni moom li gënoon ci moom mooy mu bañ ci aventurier wu dugg ci xeex bi, parce que man jàpp naa ni moom bu duggutoon ci xeex bi di ko xeex, mën na lijjanti yëf yi boppam, comprendre. Waaye fi mu toll nii ni mu ci nuuroo nii, nuuru na ci ba ëpp, parce que maa ngi gis benn vidéo bu booy di partagé, mu naan ana diw, ñu naan ko diw dafa dem fële, kii dafa dem fële, maanaam ñuy wax boobu affaire yi démarré gul.
Ah oui.
Am ñoo xamante ni bi Waaw, am ñoo xamante ni bi kii moo lay wan ne la ñëpp, te pourtant micro ya fa nekkoon, ñooñu ñu ñëwoon pour presse bi lañ kii, ñooñu xanaa bokkuñu ci grève bi.
Daa am ñu yoxos.
Parce que ñi génne fuite boobu, parce que micro yu doon tàkk la ci moment boobu.
El Hadj Ndiaye ñëwoon na.
Nañ ko génn. Ah, gisuma ko El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye, est-ce que dina dugg ci yooyu? Yaakaaruma ko de, El Hadj Ah.
Kii ñëwoon na bukk. Bukk.
Bu non, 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 non. Léegi nag, bu ñu ñëwee ci Maïmouna Ndour, kii ci li nga xamante ni bi moom la wax, moom Maïmouna sax moom waxoon na lu mel noonu de, Assane.
Ah, waxoon na.
Nee woon na matut 40 kii.
Waaw.
Bon, mais bi mu calculé 35 la kii mat.
35.
Kon kay Moussa.
Donc waxoon na ni moom yu mel noonu la am. Léegi Moussa Bocar Thiam mi nga wax noonu, nga xam ni wax na ni yëf yi du nangam nangam la.
Mais demeewul noonu ministre bi wax.
Demeewut noonu. Waaw, xam nga ñoom Moussa xam moo tax gis nga parensaay yow mi Assane, bu ñu la nommé woon teg la ci poste boo xamante ni amoo xam-xam, gars yi dinañ def ay looxoor yoo xam ne ba noppi te yaa koy yenu, parce que doo ko xam, doo xam yëf yi. Looloo tax ñu lay wax ne la boo amul niveau mën nañ laa sax tëj, parce que dañuy def ay transactions yoo xam ne doo xam yëf yi nu mu demee. Yow da ngay signaler, da ngay signaler fii ngay, parce que pour yow ñi nga fa teg ñi ngi doxal yëf yi ni nga xam noonu la ñu war a doxee.
Ñooy signalé nga signaler.
Lii leer mooy ministre bi falsifié wut ay chiffres, dafa am ay chiffres yoo xam ne fekk na ko fi, parce que dafa am xaalis bu ñu leen jox, ña nga xam ne ñoo doon def yëf yi, ñoom def nañ seeni calcul ba teg. Comprendre, def nañ ni parce que il faut ñu justifier xaalis bi fu mu dugg, parce que bu ñu ñëwee, bu ñu xamee somme bi ñaata la woon rek, léegi yow dañ lay wax ne séddale ko nan nga ko séddalee. Donc yow mi nga xamante bi Assane jox naa la, xam nga mës naa lay auditer. Son bi mi moo ne moon pour ma auditer, ne ma Assane mii lii war nañ ko calculer. Bi may auditer ba mujj gi, ndekete Assane a ngi ciy dugal xaalisam ba mujj gi, moo tax bi ñu kiiwee léegi la ma la doon jox finalement dafa mujj di yokk.
Ah, moom itamit loolu it war nañ ko xool, parce que nee na ma bu ñu audit Assane, Assane boo ko audité da nga koy dolli.
Léegi Balaa ne soo bu demee ba ko léegi Assane moom soxla wut a audit, dañ ko bàyyi noonu.
Ndax boo ko audité da nga koy dolli.
Parce que boo ko audité dolli ko.
Programme boobu moo ko teg, moo fexe ba boo ko audité Mun la waa léegi yore dugal la naaj sama xaalis.
Yaa ngi dégg. Parce que léegi bi ñu la audité ba far di dolli nga def waa léegi indi léegi la nga ca daan dolli sax léegi doo leen too ko ca. Léegi nga xamante ni léegi da nga daan léegi indi nangam parce que lépp nangam la.
Waaw.
Léegi moo tax ba kee soo woowaat na ma fii dama tey ñoo audité waat ma ne ko bu ko audité Assane bàyyi ko noonu parce que Assane boo ko audité boo ko audité di nga ko dolli mais fekk mi ngi kii rek.
Li lii nag mooy balaa du kiiraay.
Xam nga beneen saa Assane am na cag-cag yoo xam ne mi ngi dem man waxuma dara.
Waaw. Bilaay. Man mii kay sawar nga maa audit.
Waaw mais day jekki-jekki rek ne la ñëwal géew nangam.
Ah.
Nga xam ne cag-cagu kii baag bu kii baag comprendre léegi
Léegi nga bàyyi audit bi. Ah.
loolu mooy li nga xam ne bi mooy li ne maanaam chiffres yi nga xamante ni bi tey moom la ministre bi amul benn intérêt pour yokk ay chiffres. Comprendre amu ci benn intérêt.
Waaw.
Parce que falu na nekkul ni yokkal chiffres yi pour falu ministre wala defal lii pour dal ci kaw amul benn intérêt. Maanaam li mu fa fekk loolu la mën a yëkkati publier ko. Léegi moom te ministre bi sax dane lii nga xam ni moom laa teg nii. Bu fekkente ni mën ngeen am ngeen lu ngeen ci contesté mën ngeen ko contesté nga ñëw juste ñu leeral yëf yi fan la yëf yi jaar.
Waaw.
Comprendre parce que ministre bi moom ci li muy sukkandiku rek mooy nangam la woon ci xaalis.
Mooy këyit yam fa fekk.
Léegi nañ ko wax xaalis bi dërëm bu ne fu mu dugg.
Dëgg la.
Du dëgg. Loolu la ministre bi soxla.
Mais est-ce que Moussa duñ ko woowee la?
Ah?
Est-ce que Moussa duñ ko si laaj dara kon?
Non. Moussa moom parce que moom ala kulli alin danañ ko laaj. Maanaam fi mu doon day préparer combat.
Moussa Bokar Thiam.
Waaw day préparer combat rek mais ala kulli alin moom dana parce que xam nga tey mënuñu nangu am yenn yoo xamante ni bii tey ñoo xamante ni maanaam boo gisee ci yëf yi daf cee am ñoo xamante ni bi dañ leen doon neex. Est-ce que am na groupe de presse yoo xam ne da nga naan est-ce que existé nañ?
Waaw.
Waaw.
Est-ce que am nañ?
Gars yi nga naan ay masara xaw ma masara njaaraama
Ah?
Al Barabara FM.
askari masara
Ay wa ay al barabara fu mu ne? Al barabara. Comprendre nga? Al barabara fu mu ne?
albarabara.
Xam nga yooyu dafa dem ba mujj bi sax dafa am yoo xam ne bu ñu koy wax sax ay caaxaan la lay nuru.
Billaay.
Waaw.
Est-ce que comprendre yooyu est-ce que nekkul ni ay kii turu kii yu ñu créé
Man rajo yooyu mosuma leen a dégg.
Waaw.
pour jaarale fa alal ji?
Média fictif.
Waaw.
Ah ok, da nga jàpp ne média fictif la quoi.
Waaw est-ce que yooyu amul?
Ok.
Comprendre nga? C'est que loolu mooy li nga xamante ni mooy kii. Xam nga tey jii sax bu ñu la waxee ne la télé sangam jot na nangam, télé sangam so jot na nangam te nga xam leen da ngay xam ne ñii xam nga leen.
Waaw, télé yoo xam quoi. Garaaw.
Léegi ndax séddale ba foofu jaar na wala jaar foofu loolu ngay wax. Mais bu ñu la waxee ñoo xam ne bi yow xamoo leen.
Ok.
Yi ñu xamut a ëpp yi ñu xam foofu. Télé yi ñu xamul.
Ah léegi ñooñu nan lañ mën a def ba matal yëf yi ba daa dee fexe ba am ci aide à la presse bi? Et puis tamit nga gis ni am na yoo xamante ni bi dafa am touriste dafa am lu muy joxe.
Waaw.
Comprendre nga?
Si si.
Lu joxe lu jëm ci wàllu xeet ak lu jëm ci wàllu kii da ngay gis ni par exemple ay tur yoo xam ne dafa am yu muy joxe yoo xamante ni bi bénéficié wu nañ ci mbir yu mel noonu.
Tabarkalla.
Loolu
Même enquête bi ñu ngi naan ma sax waa IGE ñoo, maanaam IGE ñoo génne enquête bi.
waaw.
Waaw, waa IGE
Léegi nag ñoom ñeneen sutura.
waaw ñu
Léegi nag sutura googu son bu mooy li grave.
waaw.
Am may mun a wax na ne xaw ma benn lettre boo xamante ne bii ñu bind ko buñ ñoo xam ne boo leen bindee lettre sax mais bu dee damaa bind lettre Assane wax ko loo xam ne dimbali ma jàpp ci arrangé parce que lii d'accord naa lii d'accord te bu ma tàllalee micro ma wax leneen mel ni musuma bind lettre bu est-ce que tamit ñooñu du loolooy ñoom ñooy génn seeni lettre?
Waaw. Jotut.
Parce que tey jii am na ñoo xam ne bu ñu doxalee woon nen ni peut-être lee du génn.
Wax nga dëgg. Dëgg la.
Ah buuba mi naan sutura.
Waaw waaw, Alaaji Suur dafa am kii.
Naan nañ suturaal média sutura.
Waaw.
Mais journal bi saa yu xëyee ñoom du ñu xëy di def journal.
Ok, waaye duñ génne yenn yi.
L'observateur bu ñaata yoon la fi xaaw yi ay suturay kii?
Waaw, surtout imam Ndaw.
Ah lu mu fi wax imam Ndaw lu mu ko fi waxut amut.
Wallaay wallaay. Mère Awa Dia.
Ah lu mu fi wax ami mère ami ja lu mu fi waxut.
Wallaay. Ah, Ami Dia, waaw.
Ah ñoo xamante ni di leen waxal lu ne moment boobu wala léegi la ñuy soog a xam sutura.
Dëgg la.
Léegi la ñuy soog a soxla ne sutura dafa war a yow mii luñ la fi meewal.
Moom mii sax bindal nañ ko lu dëgg, bindal nañ ko lu dëgg.
Ah wala léegi la ñuy wax ne sutura.
Wallaay.
Ah yow nga dëkk yor moja boo xam ne day dëkk di xaw di waxal nit ñi loo xam ne xam nga sax sutura maanaam suturaal ma pare saay foo ko dégg mooy yëf yi am na waaye nag suturaal ma.
Waaw, bàyyil mu sedd.
Xam nga bu du toll bul ma fenal bokkut ak suturaal ma. Suturaal ma mooy nangu nga yëf yi waaye bu mu siiw.
Waaw waaw, waaye monsieur
Buub si yow.
Loolu mooy sutura.
ñoom kay dañ ko war a waxal seen bopp sax.
Saa yi yëf yi moom dëgg am waaye nag sutura. Kon ñoom nangu nañ yëf yi waaye nañ sutura. Waaye mais ki lay bindal lu am nag kooku boo xanaa mooy di gën a garaaw
Te
Waaw, dëgg la.
wala mu lay waxal lu am te yow nga xamante ne bi am ngeen sañ-sañ pour ne lii bu mu am.
sax dara nekk dara
Mais réglé wu leen loolu ba noppi ngeen di wax sutura. Donc nañ bàyyi yenn.
Alaaji Modou, bu ko defee mu xoolaaleel ma commentaire yi, ah. Waaw, bu ko defee muy xool kii bi, waaw. Kon daal sutura amu ci daal.
Waaw. Ban sutura? Li la Assane wax la. Données du données personnelles, données kii la Askan wi.
Askan wi.
Déedéet, lii du données askan wi.
Dëgg la.
Ah kay, affaire.
Sunu données.
Déedéet, mais ñii.
Alal ji ñu leen doon jox, ñoom ñu taxaw ñu ne du dara, ne joxu laaluñu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ba noppi singali état bi defe ne mën nañ koo napp. Gis nga, maa ngi leen di xamal leen. Gis nga journaliste yi.
Alaaji, napp nga Napp, lu tax nga tuddee ko napp?
Non, journaliste yi, il faut que ñu delluwaat arrièreaat. Xam nga, bu doon Sonko dafa dem ba fal di wax lii, ñu mën a wax ne de nañ delluwaat ci vidéo Sonko yi. Yàgg naa wax ci presse ne leen dictature bi ngeen nekkee du dem, daf fiy jóge. Comme leen koy wax du tey du dafa bàyyi ba, mais nekk na ci biir opposition bi ne leen seen dictateur bi ngeen nekkee du fi am, du fi lool.
Ak nappaate
Petit président yi rek ñoo koy nangu. Waaw, waxal ci man lu rafet, ma defal la lii, ma defal loolu, du fi am, day jeex. Loolu wax na ko. Donc il faut que ñu delloo si waat seen xel te xam ni loolu jeex na.
D'accord.
Li fi xewoon yooyu jeex na. Il faut que ñu jéem a xool nu ñuy def ba liggéey, bañ a naqasaale, bañ a dugg ci yenn yi ñuy dugg. Bu ñu liggéey pour mën cee génn.
Macha Allah.